Kaza min al anwaari ma yaxtaahu taraka njol Makka leen gën taraka yoneen yéeg na ba mu jullee ñoom sëlmal.
Assalaamu aleykum. Dafa mel na xam naa ngeen baal lu tuuti rek, dañu xaw soj ndax ñëpp a soj mu soj tabarkalla. Mu mel na itam bés bi dafa am boroom, moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa am ku ko taxawal, mooy Alxaaji Abdul Aziz Dabakh, di bàyyi diine, di bàyyi deret, am ñu ko fekk si, muy gori diine yi ci réew mi yépp, rawatina ñi nga xam ne ñoo fi ñëw taxawal fi ki nu bokk yilif di président de la République, te ànd ak mbokk, ànd ak wëllëre, mu di ministre Medoune Fall, ànd ak kilifa yi mu àndal. Waaw, ànd ak Ibrahim Fall, fii la dëkk ci dëkk bi tabarkalla, ànd ak Ibrahim Wan tabarkalla, sang la ci kër gi. Waaw, ànd itam ak André Sonko, ànd itam ak François Bob sunu mbokk taalibe, ànd itam ak Abdoul Aziz Ndaw di mbokk ci kër gi, di xarit ci ñun, di goro ci ñun. Fa tabarakallahu, yonent bi moo waxoon fonkel leen ma ñett, goro ca la bokk. Ak itam ki nga xam ne mooy sunu gouverneur di El Hadj Malick Ba, di turandoo ci borom dëkk bi tabarkalla. Ak itam sunu préfet di mbokk tabarkalla Souleymane Wilane, fa tabarakallahu di mbokk ñëpp, ak sunu mbokki ambassadeur yi fi teew. Bu nu noppee Serigne Abdoul Aziz Dabakh dina leen jottali gërëmu kilifa gi nu bokk yaakaar nu ñëpp. Di itam sargal kilifa diine yi fi daje ak ñi fi seen njaboot daje, te xam gi nu xam ni ñoo moom kër gi, moom ñoo moom bés bi, ni ki nga xamee ni noonu la El Hadj Abdoul Aziz Dabakh moome seen kër, moom itam seen bés, ndax noonu rek la ñu koy mën a defe mu niru yëf yi. Bu ñu ko defewul noonu nag du ko niru. Fa tabaarakallaahu, bokki ilimaan yeeg muqaddam yeeg njiiti daayira yeeg wëllëre yeeg soppe yeeg ñu baax ñeeg tabarkalla ñëpp daje nañu fi. Yal na Yàlla dëgëral yaakaar. Mu mel ni itam bés bi bésu teranga la, bésu barke la, te it tontu la. Moo tax góor gi itam tabarkalla tabarkalla du teggin sax nit di ko déranger. Du teggin sax nit di ko déranger, waaye dafa am nawle yu nga xam ni Dañoo moom diine moomin bu nga xam ne bu ñu teewee, bu ñu ko gisul rekk xam nañu ni gis nañ ko ci xol, waaye bu ñu ko gisee ci jëmm lay dàq ci ñoom. Te moo di waa kër Sayid Cheikh Ahmed Tijani Asharif al Fatimi, te moo di waa kër Sayid Cheikh El Hadj Omar al Fouti. Te it at mu jot mbokk boppam, xaritu boppam di Serigne Abdoul Ahad Mbacké ci Touba, at mu jot dana ko di bégal, yónnee fi ñi mu amul ñu dul ñoom, boole ko ak teranga yemu ko booleel, ni ki ko Serigne Ndiassane di defe, ni ki ko Serigne Thiénaba di defe, ni ki ko suñu mbokk Layeen yi di defe, ni ki ko suñu mbokki Kawlax yi di defe, ngir xam ni ñoom ñëpp moom la ñu am tey. Fa tabaarakallaahu, kon nag yal na yàgg. Mu mel ni nag Cheikh El Hadj Malick radiallahu taala anhu, bis bi tontam la, ndax at mu ko jëkk wootee daanaka kenn ñëwul, ñaari mag ak ñett fi nekkoon di dalal xelam ndax xaw am kersa ak itam yërëm ko ndax néew gi. Mu ni leen bés a ngi ci ëllëg daanu ko woote fu soppe yonent bi nekk dana ci ñëw. Mel na ni bés a ngi ci ëllëg, Yàlla dogal na nu fekk ko tey. Tontu li itam ci wàllu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax bi jullit yi matee 70 nit ak lëf, dafa leen xool yërëm leen lool ndax néew gi 70 barewul. Xool leen yërëm leen ndax seen añ doyul, seen reer doyul, ñu làpp lool. Te ñépp nag fas yéene dañu taxaw. Mu wax Yàlla ni ko tey duma ñaan, dama lay wax rekk li xew. Li xew mooy ñu néew ñii ñu di leen tudde bande bu amul kilifa, boo leen seetaane ñu alak leen, jaamu gi nga bëgg ci sa bopp dootuloo ko am. Ba mu koy wax 70 lañu, léegi milliard lañu lëf. Fa tabarakallahu. Mu mel ni kon nag Yàlla dégg na la mu waxoon. Bés itam mu xalaat moom yonent bi de pour fekki ay nijaayam. Arab yi nag bokkul ci seen aada jàq fekki seen nijaay, ndax bàyyi lañu jàpp ni moo wuti ndey, su ko wutee ba noppi nag beneen fitna xaju ci, wante jaaxle dana tax nit def lu nekk. Mu wuti nag kër nijaayam, ba ñu yëgee ni fa la jëm ñu jiitu ko, ñu ne dëkk ba ñépp wax leen ni ndaw la loo xam ni daal dafa bare solo, nekk ci biir xeer yi moom rekk ba jinne feeñu ko, yàq xelam mu bëgg fee ñëw, kon nag bàyyi leen ko xel. Ba mu demee ñu sëlëx ko suuf, sànni ko doj, dàq ko. Ba mu demee ba ca gannaaw dëkk ba, benn mbokk fekk ko fa muy nàcc, Dindi kaalaam fomp ko, ni ko man chrétien la, dama la xamal ni boo xamoon ki ñuy tudde Isa bnu Maryam li mu daj, kon di nga gën a muñ. E mu wax ci làmmiñam ni boroomam, gis nga lii, su ko sa mer lalul rekk jàmm la, waaye nag xaj naa ci sa yërmande. Waaw, waaye ñun ñëpp ci yërmande Yàlla lañu xaj, yàlla ñu ci Yàlla dugal.
Daan mu tonkaat Jibril ni tuut mu fëgg asamaanu benneel, ñu ni kooku kan la? Mu ni mën a Jibril. Ñu ni kooko àndal.